خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yu ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minam, ñuy am mbégte ak kontaante di leen jaajëfal ci safoo gi ak topp gi. Comme ni ñu ko baaxoo defee diiru bi weeru koor bi dooree ba tey, gis ngeen njàng bi nga xam ni moom moo amoon fi nga xam ne mooy résidence Cheikhoul Khadim, daayira Hizbut Tarqiyyah doon ko amal ci teewaayu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Waaye bi nga xamee ni jóge nañu foofu nag, ñu ngi fii ci kër Serigne Ridial Seck Gëm Bamba. Mu doon koo xam ne rek saa yuñ nee weeru koor xel yëpp dina dem ci li nga xam ne mooy Baye Fall yi, waaye tamit saa yuñ nee Baye Fall xel yëpp dina àndandoo dem ci ki nga xam ne mooy Serigne Ridial Seck. Mu nekk ay ndogu yoo xam ne nag ndogu yu am solo la, bis bu nekk ñu koy toggee fii ki Daaru Xuddoos di ko yóbbu fi nga xam ne si moom mooy kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo, di ko jébbal ki nga xam ne mooy Sëñ Moustapha Ndiagne. Kon gis ngeen mbokku taalibe yi ni nga xamee ni noonu la ñu àndee ak sëriñ bi yóbbu li nga xam ne moom moo di ndogu yi. Sëñ Fall daf lay gunge ñu ànd ak
La ilaha.
Jërëjëf soxna Diarra, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di nuyu waa site Darou Minam TV ak seen auditeurs yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di rafetlu teew gi ngeen teew fii ci kër gi, di wax ni Yàlla nañ ko fekkewaat déwén, ndax defoon nañ ko na gën a daaw ca fekkewaat nañ ko ren, kon Yàlla nañ ko fekke déwén, barke Serigne Touba. Di rafetlu itam seen liggéey bu baax a baax ci bis yi mel nii ak fu mu mën a xewe ci yoon wi. Gis nañ ni da ngeen fa dem liggéey fa liggéey bu ngeen war a liggéey te Yàlla ak sëriñ bi rek tax. Ñu ngi leen di sant loo ci loolu bu baax, di leen gërëm ci turu Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba, xalifa maam Ridial mi nga xayti moo yilif képp kuy ahlu Ridial. Waaw, du neex a estimé nag, du neex a xayma. Waaw, ni ñuy programmé daal mooy bu ñu defut gileem def nag, ak itam ya ca war a ànd yëpp, xeetu ginaar ak xar lu ñëw itam ñu dugal ci biir rek. Waaye baas bi loolu la, loolu moo la njëkk a tudd la. Du neex a xayma ndax liggéeyu murit, xam nga, kenn ku nekk na nga ko yëgee, ndax sëriñ bi bi fi mbas mi jaaree ba jàll, ndax daaw am na nuñ ko façon, sunu façon buñ doon liggéeyee, def koy ginaar ak yu mel noonu ngir doon wattu dajeek mbooloo mi. Waaye ren bi nga xamee ne suñu borom jëli na fi mbas mi, daf ñoo wax ni li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, lu ci nit mën a indi rek ñu defal ko ko ci liggéey bi. Murid yi nag bi ñu xamee loolu, kenn ku ne la nga man, ñii xaalis lañ yor, ñii ginaar la ñu am, ñii xar la ñu am, dañ koo def daal njaxas yëfi Baay Faal. Waaw, moom lañ ko def. Moo tax am na si ñooñ dañuy ñëw ci jëwriñi waañ wi, am na si ñoo xamante ni ci commission yi la ñuy jaar, am na si ñoo xamante ci ñun jëwriñ yu ndaw yi la ñuy jaar. Moo tax daanaka du ma neex xayma li ñu def, waaye daal li ma lay xamal moom, baas bi moom bu ñu defarul nag rek dañuy defar gileem, loolu mooy baas bi. Yeneen yi ci biir nag yëpp lu ci ñëw rek ñu tàbbal ko sa biir. Waaw, xam nga dañoo dem ba xam ni Serigne Touba dañ koy dund. Soo bëggee mu dundal la, da nga koy dund. Te ñun suñu mbir mooy ñaq ak ñuqi ak ñukk. Loolu nag baati wolof la, xaj na boo gëstoo da nga xam loolu lu mund. Ca loolu yëpp lu ci nekk, ñett yooyu ma la limal rek, lu ci nekk aqida bu xóot moo koy téye mu yàgg, muy pas-pas.
Ca sëriñ bi loolu ñu ci wax rek, dañ koy dund, boo bëggee mu dundal la. Loolu moo tax, ndax léeg-léeg nga jaar fenn jële fa lu neex wala nga amee fa loolu kii waxante ne boo fay dugg, bu fekkoonte ne benn nga fa duggee, da nga fa duggewaat fukk. Noonu la ñu sëriñ bi wane boppam. Moo tax benn pas-pas boo gis ñun tey, su ëllëgee fukk ngay gis. Ca loolu mooy dëgg-dëgg rijaal, parce que kenn ku représenté mbooloo la, kenn nit ku wecc mbooloo mooy rijaal. Kon pas-pas yi toujours taar beeg kattan bi dafay gën di dëgër fu ñu xëyee, ndax li ñu sëriñ bi wan ci moom la. Xam nga Baye Fall moom, li ñuy wax rek, maam Cheikh Fall mooy baas bi, mooy baabul muridina. Bu yoonu murid nekkoon li ñuy woowee réewum Sénégal, constitution bi, maam Cheikh Fall mooy ki ko bind, mën nañ wax loolu moo ko yaxal. Ba tax na képp ku ñu koy faral di wax rek, ku dund sëriñ bi ci wàllu taalibe, amee ca dara ak taalibe ni mu neexee, ni mu amee solo, war nga ko sant baabul muridina wala muridaat. Fa mu defoon nag jëf jël, loolu moo tax gis nga ku la mënta tee jëf mënu laa tee jariñu, ndax sëriñ bi da ko waxoon daaw rek, nañu wàññi wax ji bu baax ca yokku jëf ci. Kon mbir mi xidma la, jëf la, ndax maam Rijaal mii borom kër gi lépp loo mu am, xam nga baatu Rijaal du lu ñuy jaar sàkk, mbirum Rijaal du lu ñuy jaar sàkk. Faaw da ngay liggéey ba am sañ-sañ bi, da nga bàyyi ndey, bàyyi bàyyi, bàyyi doom yi, bàyyi àdduna, bàyyi yëpp, topp Sëriñ Touba. Loolu mooy bar. Loolu nag boo ca nekkee, képp koo xam ne sëriñ bi am na ci yow benn tomb, loolu dina am cofeel ci yow, dina am yëg-yëg ci yow, dina am yitte ci yow. Ca itam nit ñi la kilifa kër gi waxoon rek, sunu borom moom xamul gileemu kii, xamul gileemu kaa, gileem nga yóbbu sëf rek lay sëf. Kon nag nit ñi itam bu ñu leeree ne seen jëf suñ ko dugalee fii da sëriñ bi dana ci jot. Loolu moo tax toujours seen aqida, seen pas-pas, lu benn nit man bu ëllëgee nga man ñaar, lu kenn ki def bu ëllëgee nga def ñaar. Loolu sëriñ bi dañu koy war ñu koy gis, amul sikk sàkk, amul secret, gën a bay gën a góob, loolu mooy mbiru sëriñ bi. Waaw, li may wax rek mooy sant la ak soññee rek, ñaar yooyu yaakaar naa waruñoo ñoo soree. Sant ci mboolem ndigal lu fi mas a jógee ci ëtti sëriñ Touba yi ñëw ci kër gi, ñeeri jaal yi takkatoo ba defee ko noonu nu ko sëriñ bëggee. Di soññee itam ci mboolem ndigal yi nga xamante ni dafa nekk ci suñ kanam ca sëriñ bi duñu ko def loo. Waaw, ndax sant ak soññee boobu ñu wax rek mooy mbir mi. Waaw, liggéey bii nag yombul, ndax dëkk bi dafa xaw a naqaree liggéeyee. Moo tax itam li sëriñ bi bëgg rek lenn la, mooy ndigal li mu jëfe ko na ko sëriñ Touba daan digle. Comme li ñuy wax mooy forme bi dara du ci sensé, mooy ndigal li na ko sëriñ Touba jote woon, na ko Maam Rijaal jote woon ci sëriñ Touba, dara du ci sensé. Waaye taar bi ak kattan bi, lépp lu ñu mën ci yokk danañ ko def. Kon nag loolu moo tax dañuy soññ ñëpp di wax ni itam ñu gën a sellal liggéey bi, gën ko jox yitte, gën ko jox gëdd gëdd. Ba pare itam di bàyyi xel itam bu ñu yóbbu ndog yi comme ni ñuy dajale, ndax ndogu yi ay gor ñoo ko dajale di seenu ñaq wu leen lew, ñu jël ko dugal ko ci sëriñ bi. Ba pare di boole ko sellal ga ak turu Yàlla wa, àndandoo di ko yóbbu, di ko jébbale sëriñ bi. Di togg nag ndog yu teraanga yu mel nii di ko terale ñu woor ba noppi dajee ku wóoru di ko toroxal, loolu dara jaru ko. Moo tax dañuy soññ ñuy àndal di leen wax ne ku ñu dajel te ngay ruubee itam, nañ fexe rek ñun naxanteeg yow ba jàll def li ndigalu sëriñ bi. Loolu la ñuy wax, moo di soññ ñëpp, di wax ni itam bu kenn ñu ñëwoon naa démb du ma ñëwaat tey. Waaw, looy door ca du fayu, bu yàggee mu jóg fa, bu yàggee mu jóg fa. Kon ñu ngi soññ ñëpp di leen wax ni weer yàggul, buñ ko dundee rek incha Allah, buñ ko ñimee rek, parce que nit itam lu muy dugg rek bu koy ragal lay métti ci moom, waaye boo ko ñimee rek donte dafa am poids sax day woyof. Waaw, jërëjëf.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا